ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 17 ci weeru rakkaati gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru décembre ci atum 2001. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ko ca daloo, lii ciy tere rek watandiku moom àllarba mooy ko ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tayel ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne jox nañu ko ab cëram ci ñeewant, jox nañu ko ab cëram ci yiw yi. Koo xam ne xañ nañu ko ab cëram ci ñeewant, xañ nañu ko ab cëram ci yiw yi. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man utiya xassuhu min alrifqi faqad utiya xassuhu min alxayr, wa man xurrima xassuhu min alrifq xurrima xassuhu min alxayr. Axrajahu Tirmidi.
مد سلامك بخير ودي لمن